Bu baax a baax ngeen woy surtout di partage, waaye itam di aimer bu baax a baax jotaay bi ni mel. Bu ñu desee ci li nga xam te ne kon moom moo fa amoon démb, am na ci lu bëri yoo xam te ne ñëwaat na ci. Gis nañu ñëwaat na ci xëy na historique coalition bi, ñëwaat na itam ci la waral tey mu jàpp coalition bi, dem sax ba ne leen du leen mës a trahir, ca la nga xam te ne kon noonu lañ ko daal di taxawoo ba ci récépissé ya mu wax ne bu dul woon ñoom moom du falu, ak amaana la mu wax ne ci ñoom la Yàlla jaarale falum ba tey mu egg ci li nga xam te ne mu di ci nguur geek yi ni mel. Côté communication bi ba ci ñu bëri jàpp nañ ne moo yu bëri yoo xam te ne démb yëkkati na ko, dafay mel ne da doon caricaturer ki nga xam te ne mu di Ousmane Sonko, maanaam dafa am mbir yu bëri yoo xam te ne comme buñ ko mën a waxee noonu genre gaaruwaale. Xaaroon nga tey peut-être mbir mi dem ba yegg fii ci seen diggante ñoom ñaar.
Diomaye ba ñu koy investi, ba ñuy tëj campagne ba.
Waaw.
Ca Mbour lu mu waxoon?
Ci meeting bu mag ba.
Waaw.
Stade.
Ba ngeen président boo xam ne du leen mës a trahir. Mu ne lan?
Tànn leen.
Tànn leen ma.
Waaw.
Moo vaar boppam. Loolu la ñëw di rectifier hier. Ba ñëpp taxawee.
Waaw.
Kenn saxalu ko lem. Kenn joxu ko drapeau bi ne ko teel. Bassirou Diomaye moo jàkkaarloog les Sénégalais. Ne leen ndax bëgg ngeen président bu leen dul mës a trahir? Ñu ne ko waaw. Mu ne fal leen ma. Léegi nag dafa nekk ci contexte boo xam ne xam na ne dañu naan ko dangaa trahir. Léegi nag moom mu bëgg a wax ñee ñoo jóg pour trahir, moom jógul pour trahir. Ñan lay wax ne? Ñan lay wax ne fi ñu toll nii bëggu leen trahir? Danaan boo leen déggee wala sénégalais yi. Xam nga dafa am si lu mu jublu si. Mooy suba bu ñu nee Diomaye dafa trahir, ñu ne Diomaye trahirul. Au contraire, Ousmane Sonko moo trahir.
Ok.
Xam nga fi parti bi dañ naan ko dafa trahir. Moom nag dafa bëgg a wax ca beneen wet bi moom moomu trahirul. Parce que ëllëg dañ ko war a laaj pourquoi nga bàyyi parti bii di Pastef dem ci coalition Diomaye. Moom fi ñu toll nii dafa nekk di wut ay lay pour boppam. Yan lay lay wut? Boo ko déggee mu wax dalay wax lenn ne mooy le fait que mu nekk président de la République ci coalition gi ni mel la. Tey lu mu lay wax mooy fi ñu toll nii la Ousmane bëgg duma ca ànd. Te la Ousmane bëgg mooy ma ànd ca parti ba, bañ a nekk ca coalition ba. Léegi nag Diomaye buy politique dafa war a assumer ne dafa war a politique, mais pas mu jéem a wër-wërloo, pas mu trahir. Parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu nekkee danaan ñee ñoo ko jox récépissé.
Waaw.
Maa ngi koy dégg muy wax Maawo, maa ngi dégg ñu koy wax Maawo, maa ngi koy ziar. C'est mon oncle.
Ok.
Boo ko déggee muy wax foofu, Amadou Ba amoon na récépissé.
Oui.
Khalifa Ababacar Sall amoon na récépissé.
Oui.
Idrissa Seck amoon na récépissé. Mais est-ce que falu nañu?
Non. Askan wi tànnu leen.
Askan wi tànn lañu. Est-ce que am récépissé mooy tax nga falu?
Non.
Beneen si loolu ñi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax. Foofu nag la ñu war a wax wii moo yey nag wax leen ne duma leen trahir.
Lu tax, pourquoi nga jàpp ne loolu li mu wax noonu lu mu war a wax la?
Parce que ñun au moment où ñun ñoo ngi yaakaar ne ñoo ngi liggéeyal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Bassirou boobu moo ngi liggéeyal boppam te ñun yëguñu ko. Loolay wax ji. Maanaam foog ngeen comprendre aussi fan la Diomaye di waxee. Diomaye yàgg nañoo tëgg lëndëm, yàgg naa tëgg lëndëm ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ca kaso ba, ñun ñoo comprendreul.
Ok.
Xam nga lu ñu war a comprendre? Nee naa la sànq Ousmane bi muy tànn Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi sibiti cité kër góor gi ñu barricade ko. Boobu Ousmane xamul woon ne Diomaye yan tànk la tàmbalee jël ca politique. Ousmane ba mu demee ca kaso ba, ba ñu ne officiel candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàll na, si la Ousmane di door a rendre compte nag choix bi mu def baaxul. Loolu daw tax Ousmane joxu ko majorité. Nañu delluwaat ginnaaw.
Ok.
Abdourahmane Diouf lu mu la wax? Nee na la coalition gi ni mel ñoo ngi ko tëggee ca kaso ba. Aminata Touré lu mu la wax? Coalition gi ni mel ñoo ngi ko tëggee ca kaso ba.
Donc mooy au moment où les Sénégalais ñoo ngi doon liggéey pour fal Bassirou, Bassirou moo ngi doon liggéey pour xool ëllëg nan lay toogee ci nguur gi. Wax ji mooy.
Te dañ ne coalition bi vocation durable bu la.
Non, ba ñëwaguma ci foofu sax. Question bi mooy: avant Ousmane Sonko di dem ca kaso ba, lan moo xewoon?
Est-ce que nekkul ne am na lu ko fa jiitu moom?
Lu ko fa jiitu mooy protocole bi nga xam ne moom la ñuy wax. Xam nga ñëpp toog nañ di laajte lan moo andi Aminata Touré ci coalition bi. Xam nga ñëpp toog nañ di laajte lan moo andi Abdourahmane Diouf ci li nga xam ne moo di Ci coalition bi.
coalition.
Te ñoom ñaar ñëpp dernière minute lañ ñëw. Démb boo dégloo ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moo leen woo. Boobu xam nga lan la Bassirou Diomaye Diakhar Faye comprendre noonu? Comprendre na ne appareil wu Pastef bii, buñ ma ko joxee sax ma nekk président de la République, samay ambition du ma ko matale ji. Mooy ñun bi ñu toogee di nas pour defar pour que Diomaye projet bi porté ko mu gagné, Diomaye boobu moo ngi nas pour defar li nekk di xew tey. Bi mu ñëwee nan la def? Aminata Touré la jox lan mu superviser. Abdourahmane Diouf nekk ci wetam. Ci politique. Pour wax le ne waa ji yàgg naa
Xëy na ci am na ko moo xamante ne à 10 jours la ñëw. Moom moo nekk superviseur.
Aminata Touré bi ñëw 10 jours.
Waaw.
Parce que Diomaye comprendre na ne jamono googu. Comprendre na ne jamono googu mën na nekk président, waaye pour mu continuer yor nguur gi day jafe. Moo tax ma ne la waa Pastef bi ñuy wutal Diomaye, Diomaye moo ngi wutal boppam. Moo tax ma ne la pourquoi Ousmane Sonko tàmbalee jaaxle ci Diomaye ca kaso ba. Lu tax Ousmane tiit? Ousmane ba muy tànn Diomaye daa tiit. Bi mu demee ba xam ne kaso bi nit yi bari nañ fa jaabante, Diomaye lu mu waxoon? Moom mënul rejeter kenn, waaye ku nekk dina la déglu, waaye bopp bi kenn mënu ko use.
Te bul ñuy politique na ree boole mu ba.
Naka te boobu nag Diomaye mu ngi ñu use. Oui. Ci continuité. Au moment où ñoo ngi koy wutal Diomaye, naka te ba mu nekkee ca kaso ba moo ngi def la muy def. Wari dina Abdourahmane, wari dina Aminata Touré, ba ne ko nag jiiteel mbir mi. Diomaye yeggu ca, yemu ca. Bi ñu faloo lan la Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ci politique? Gouvernement 1 Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Nañu dem tey tu xool ñan ñoo fa nekkoon ay ministre. Ñu dellu ginnaaw. Serigne Gueye. Parce que boobu foog nit yi xam ne Diomaye dañoo fekk ci suñu bëgg-bëgg mu use ñu. Mooy dañ doon wax ne dañoo bëgg des ministres yoo xam ne du politique a leen tax ñu leen di jël, moo ñu compétent. Ci politique bi lan la Diomaye def? Dem woowu ji Serigne Gueye. Boobu Diomaye ngi préparé zone Mbour bi. Serigne Gueye ku mu àndaloon Macky Sall ci troisième mandat. Tey lan moo tax nga gis ko foofu? Beneen bi, seetlu leen leen ci politique bi. Lan la Diomaye def aussi? Xool leen ñaata ci ay leaderu Pastef yoo xam ne tey am nañu dayoo nekk ministre, nekkuñu ko. Ousmane balaa muy comprendre bay wéy na muus. Moo tax boo xoolee gouvernement 1 bi dañoo liñ naan dañoo raté étape bu njëkk bi. Non, raté wuñu ko. Diomaye moo ñu use pour ñu raté étape bu njëkk bi. Xoola si la dem andi kan? L'ancien ministre de l'intérieur kan la woon?
Le général Jean-Baptiste.
La dem andi ki nga xam ne kan moo di kan ministre bi yoroon wàllu justice kan? Ousmane.
Ousmane Diagne.
Demal xool ñeneen ñi mu andi, ñeneen ñi fi nekkoon ministre. Jël Abdourahmane Diouf ñu am fu ñu ko dénk ak feneen. Maanaam Ousmane Sonko xëyul xëy ne gouvernement 2 boobu ñaata ci ay leaderu Pastef ngeen gis ne tey waroon nañ am benn taxawaay bi.
Ñu responsabiliser leen, ñu waroon leen responsabiliser.
Tey ngay door a comprendre lu tax Samba jëlul ba tey li nga xam ne moo di
fonction.
Fonction.
Ok.
Si politique bi Diomaye moo ngi doon wer préparer boppam. Ñu bëri ñoo ngi doon laajte pourquoi Alpha Thiam. Tey ngay door a comprendre lu tax Diomaye dugal ko. C'est-à-dire Ousmane Sonko bu fippul woon ci gouvernement 2 bi mooy Bassirou damuy teg dina ko teg ba mu mat sëkk. Léegi ci politique bi aussi da cee bokkaatoon nga war a noot waa ji. Waa ji dañ doon noot di ñu noosee nu mu ko neexee avant ñuy comprendre.
Xam nga nu mu def? Diomaye mooy Sonko. Dañ naan diggante bi tas naam tasul, nga jël Ousmane Sonko tuddee yaayam doom. Boo tuddee yaayu Ousmane Sonko doom, au moment où boobu ñoo ngi naan diggante bi tas na, nga jël yaayam tuddee ko, lan la patriote yi ñan ñëpp lu ñuy wax?
Waaw. Ah, gën na kaa dëgëral.
Gën na koo dëgëral. Diomaye nakate nag moment bi muy dëgëral Diomaye ngi politique ak ñun. Léegi tey si gàttal, foofu yëpp ñu jaar ngay comprendre ne, foofu yëpp ñu jaar ngay comprendre ne Bassirou tey li mu nekk di teg nii, yàgg na koo togg. Yàgg na koo togg. Di ko togg, di ko togg, di ko togg ba mu ñor. Moo tax bi ñu demee ba benn moment bi, bëgg-bëggam lenn la woon, mooy coalition bi tege. Xam na lu tax mu andi Aminata Touré, xam na lu tax mu andi Abdourahmane Diouf, xam na ñeneen ñoo xam ne andi na leen. Léegi xam nga lan moo nekkoon bëgg-bëgg Diomaye? Xam la moo nekkoon bëgg-bëgg Diomaye?
Lan?
Mooy fi mu jaar ak Ousmane Sonko ba nekk président de la République, Bassirou Diomaye lenn la bëggaatoon.
Mooy lan?
Li mu bëggaatoon mooy nañu demee ca coalition ca élection législative yi. Est-ce que gis ngeen benn yoon fu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dégg naa kenn ki naan maanaam majorité Diomaye la ñu yor.
Waaw, loolu dinañ Kàddu yu mu yëkkati, waaw.
Dinañ si ñëw. Maanaam dinañ si ñëw.
Waaw.
Mais si politique, Ousmane balaa ñuy génn si kaso bi la ànd ak Diomaye, waaye xam na ko. Mu ne ko ah yow kat balaa ma lay tànn am na benn diir nekkuñu. Diir boobu ñu nekkulee lu bari xew na fi. Moo tax Ousmane Sonko may wax ne daa joxe Diomaye loxo droite tee ko loxo gauche. Mooy la fekk mu jox ko réew mi, waaye ba tey Ousmane ne la Pastef lay demee. Parce que moom mooy parce que boobu Ousmane moo ñu njëkk a xam ne Diomaye soppeeku na ci politique. Looloo taxoon tey lii di xew nii, bu Ousmane amul woon génie politique def remontada ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi ñu delluwaat ci ginnaaw. Au delà si loolu, ñun ñëpp nañu nangu lenn. Mooy moment bi ñuy wutal Diomaye pour jox ko li nga xam ne mooy le projet pour doxal, Diomaye boobu moo ngi wutal boppam appareil boo xam ne coalition boobu mooy wëy.
Pour buñ ko joxee mu wëyal.
Boobu pour buñ ko joxee mu wëyal.
D'accord.
Léegi bu ñu delluwaatee ginnaaw, tey fan ngay nattee ci li Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax? Bu ñu delluwaatoon ginnaaw, Diomaye moo waxoon lenn ci réew mi.
Lan si?
Diomaye moo ne la coalition benn étape la.
Oui.
Bu ñu paree ci li nga xam ne moo di coalition bi, jàppal ne ku ne daa war a demaat wutalil boppam pour ëllëg bu ñu dajee.
Te mënul nekk ci mënuñ ko teg ci kaw parti.
Te mënuñu ko teg ci kaw parti.
Ci coalition jot naa ba.
Waaw, moo ko doon wax ci coalition jot na ba. Fii nag Diomaye foog mu jël coalition bi teg ko ci kaw parti bi. Parce que la daloon le président bu Mauritanie moo ko dal. La dal Adama Barrow moo ko dal. C'est-à-dire Bassirou ñëw na ci politique amul li nga xam ne moo di appareil.
Ok.
Léegi nag ñaari choix moo am. Bu ko Ousmane Sonko woowee ci li nga xam ne moo di projet bi, Diomaye day tënku liggéey, du nekk ci calcul politique. Bu Diomaye wootee ci li nga xam ne moo di coalition bi, dafay nekk ci calcul politique. Léegi ñun ñi nga xam ne fekkee nañu ci début bi ba ci fin bi, ñépp xam nañ ne tey lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye grâce ak Pastef la. Parce que moom ba mu génnee jubaliwul woon këram, cité kër góor gi la jubali. Coalition bi muy wax bañ koy njëkk a tëgg, Ousmane Sonko lañu ko tëggal. Moom moo la wax ne la ko Ousmane Sonko defal amul kenn koo xam ne mës na ko koo defal. Te moom moo la wax ne coalition bi coalition wu Ousmane Sonko la. Léegi wax ji du loolu. Lii Diomaye di wax ne ñii mënuma leen trahir.
Waaw, nee na du mës a trahir coalition bi.
Au contraire, ñi muy wax mooy ñi nga xam ne tey ci calcul politique la leen soxlaa. Xam nga ñu mu trahir mooy trahir na askan wi démb. Ñan ñoo génne ci moom? Sénégalais dañ ne ko ñëwal entre ñi nga xam ne tey ñoo jàllale sa candidature ba nga xam ne leer na, ñu ne ko ñooñu ñoo fi taxaw, entre ñi nga xam ne après candidature bi la ñu ñëw ñu nekk ay nitu intérêt. Diomaye ne la bàyyi naa ña dee, bàyyi naa victime ya, bàyyi naa ñi nga xam ne ñoo ma cotisé loon, bàyyi naa ñi nga xam ne ñoo ma doon yeewuloo di ma naajloo di ma nekkloo ci mbedd bi suba ngoon, ñi nga xam ne tey ñooñu ñoo doon jaayante pour man. Ñu ne ko Diomaye ñoo koy jëndee, mu ne maa ngi leen di jëndee ñi nga xam ne man ak ñoom ñoo yem.
Ay calcul, maanaam nous sommes des politiciens, te la ñuy xaar nekk ci calcul politique. Diomaye dafa jëndee projet, maanaam dafa jëndee projet bi calcul politique. Foog mu teel a leer ci xelu sénégalais.
Ok, d'accord.
Léegi de boo leen ko déggee mu ne du trahir ñii, waaw, mënu leen trahir parce que fa mu bëgg a jëm, ñii ñoo ko koy jox, parce que bu àndeek le projet, dafay tënku. Léegi bu àndeek le projet, ñooñu dañ ne ko woon boo jàddee yoon dañuy xëcc sa nopp nga ñëwaat. Léegi Diomaye, pourquoi mu bëgg a jiital coalition bi? Loolu nag la Ousmane dul nangu.
Waaw, teg ko ci kaw parti bi.
Bassirou Diomaye, ni ma koy waxee, nee na Ousmane tingoo nga ma ma yéeg. Mu ne ko tingoomal Abdourahmane Diouf ak Aminata Touré ñu nekk ay maire. Ñu ne ko tingoomal Bougar ak keneen ñu yéeg. Ñu ne Ousmane bu ñooñu ñëpp yéegee ñu bàyyi Ousmane ci suuf. Ousmane ne la dama ko dund ak Khalifa, dund ko Barth, dund ko keneen ak keneen ak keneen. Léegi vrai problème bi fi nga xam ne foofu la ñu toog di wax nii du mbirum trahir.
D'accord.
Dañ ne ko sa nitu démb ak sa nitu tey, kan moo la gënal? Mu ne sama nitu tayam a ko gënal. Ñu ne ko la moo tax sa nitu tey moo la gënal? Moom ak ay nitu tayam ñoo bokk bëgg-bëgg. Xam lu ñu bëgg fi ñu toll nii mooy nan la ñuy toog di nguuroo. Sa nitu démb du ko arrangé. Nitu démb moo tax mu dàq Salimata Dieng. Nitu démb moo tax mu dàq Bassirou Kébé.
D'accord.
Nitu démb bu ànd ak moom mooy jàppal ne dañu koy tënk, day des ci projet bi. Léegi nag muy choisir. Nitu démbam moo koy dugal histoire um Sénégal ci ni mu gën a rafetee, génnee ko ci. Nitu tayam moo koy yóbbu ci guuta suba la dal Macky Sall moo koy dal bu xefulee. Léegi foog Diomaye moo war a wax leen, moo war a wax ne j'assume, bàyyi naa ña ma àndaloon ànd ak sama nit yu bees. Diomaye moo war a wax lenn sénégalais xam. Man ak ñoom ñoo doon toog di naanandoo ataaya. Bur Yàlla wërsëgal ma ma baleen wuti ji ay xarit yu bees. Lii mooy wax ji.
D'accord.
Léegi nag après lay comprendre. Nee naa leen day yàgg rek, waaye woyu jaamaan boobu ñu naan dama réer. Dinañ ko tegal Diomaye. Parce que ñi koy diggal lu baax la bàyyi.
D'accord.
Ñi mu àndal ñii ñoo koy dugal, ñoo naan ko yow yaay gardien bi, yow yaa am pouvoir bi, yow yaa def leen. Après nag xam la lay comprendre bu déglu Aminata Touré ba mbëkk li nga xam ne moo di miir bi. Après moom rek day toog wéet, Diomaye rek mooy toog wéet. Après dafay wax ne bu démb doon tey du ma def li ni mel.
Ok.
Moo tax niñ naan mbott moom xaar ko ca taatu ndaal ba dafay yàgg rek. Waaye en 2029 wala xaw ma kañ lay doona ji. Jàppal ne lépp li nga xam ne def na ko démb dina si bëgg a jóge mu jeex. Moo tax ma ne la démb Bassirou sifflé na fin wam si politique. Lenn rek ko koy dese fi ñu toll nii. Lenn rek ko koy dese. Diomaye démb la jóge si li nga xam ne moo di askan wi dem ca takk deere.
Ak ñooy bouclier.
Waaw, askan wi nga xam ne ñoo nekkoon bouclier wu Diomaye, démb Diomaye signé na ak ñoom seen divorce. Xam nga ñan la nekkal fi ñu toll nii, ñan ñooy bouclier? Mooy ñi ko Aminata Touré ñooñu di wax. Ñooñu nag ku weddi laa jël Macky.
Ok, d'accord.
Te képp ku ñu bëgg a dugal ci guuta la nga xam ne mooy sa doole, dañ la cay jëlee yóbbu la ca leneen.
Ok.
Léegi nag foofu ñu koy yóbbu day mbëkk rek. Foofu nag politique um pexe ñëw.
D'accord.
Ci pexe lay dëkk, te pexe bu mu def rek mooy ña nekkoon bouclier wum daawam, ñooñu dañuy faire face, te bu ñu feeree face rek mooy la xewoon dafay xewaat. Te foog sénégalais xam ko.
Yàlla buñ fa yegg.
Foog sénégalais xam ko. De 2021 jusqu'à 2024 dafay yàgg ji. Xanaa Ousmane bëgg ba léegi léegi. Moo tax nag Ousmane bañ ñu yegg fa, te dinañ si ñëw après.
D'accord. Ci bu ñu desee ba tey ci lu jëm ci mbirum communication beeg yeneen yi ni mel, am na kàddu yoo xam te ne yëkkati na ko fa, xëy na ñu bëri démb ba léegi ñu ngi koy daal di relater, ñu ngi ci.